Ñu jële ci Ibn Mas'ud radiallahu anhu mu wax ne dañ daan def bu ñu masaan julli ba noppi ba sëlmal ànd ak yonente bi, dañuy wax ci biir julli gi ne: assalaamu alallahi xabla ibadihi, assalaamu ala jibrila wa mikail, assalaamu ala fulaanin wa fulaan. Yonente bi mu sëlmalee wëlbatiku jàkkaarloo ak nun ni nu: inna Allaha huwa salaam, Yàlla mooy assalaam. Ku ci toogati di julli na wax ne: attahiyaatu lillahi wassalawaatu wattayibaatu, assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin. Mu ne saa bu waxee loolu yi, bépp jaam bu baax bu nekk ci kaw asamaan mbaam nekk ci suuf rek, sa ñaan googu dina àgg ci moom. Nga dolli ci ne: ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ba waxee loolu nag, seet lu la neex ci ak ñaan nga tànn ko ñaan ko. Kon noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Maanaam asalaam ci làkku arab nag moo ko alquddus dañoo jege, ndax boo nee xaddasahu li muy tekki mooy sellal nga ko ci lépp lu ñaaw. Waaye asalaam it nag ñu ngi ko jëlee ci asalaama, muy ak mucc. Li muy tekki kon mooy ki mucc ci yamoo ak kenn ci mbindeef yi. Assalaamu day ñëwee ba tey ci maanaam jàmm rek, muy al aafiya. Ibnul Qayyim radiallahu anhu day wax ci nuniya bi ni: hada wa min awsaafihi alqudduusu zu tanzihi bittaadimi lirrahmani wa huwa assalaamu ala alxaqiqati saalimun min kulli tamsilin wa min nuqsaani. Kon turu assalaam nag waaye dikkaat na baat bi ci jëm bopp nag, lu dul mu dikkee noonu ma ko waxee ni benn yoon la ci alxuraan, waaye baatu assalaam rek ak salaamun ak tëggee ñu demee noonu dikk na ci alxuraan ci ay maanaa yu bokkut nag. Kalimatu salaam ba ci jëkk mooy aw tur la ci tur Yàlla yi, moo dikkee ci aaya boobu ma tuddoon léegi ni benn lañu ci alxuraan. Kon tur Yàlla wi moo ñëw foofu ci aaya boobu. Foofu mi ngi fi jublu assalaama, mucc. Assalaam ci àq Yàlla li muy tekki mooy mucc ci mboolem ayib yi ak mànkaa yi ci jëmmi boppam ak meloom ak i jëfam. Ba tey assalaam day ñëwee ci maanaam zu salaam, ni ko Ibnul Qayyim waxe, dafa ne assalaam ci tur Yàlla yi ñaari wax la ci borom xam-xam yi wax. Benn bi mooy masdar la, dañuy jublu ci ni mooy boroom jàmm, ñu asaf zoo gi zu salaam, ñu asaf zoo gi day dikkee maanaam moom. Boo nee asalaam ci tur Yàlla day amee maanaam zoo asalaam, ñu asaf mudaaf mi. Waaye bu ñaareel bi day dikkee ci mu amee maanaam masdar, day dikkee masdar amee maanaam faa'il. Ni ñu tuddee laylatul qadri mooy salaam, lañ ci jublu mooy saalimatun min kulli sharrin, aji mucc la ci bépp ay, ci lépp lu bon, muy aw yiw woo xam ne aw ay raxu ca, lu bon raxu ca. Kon bu ñu nee Yàlla salaam la, mooy ñu di ko firee ni mooy ay jëfam mucc na ci lépp lu bon, bépp ay, ay meloom mucc na ci bépp mankaa. Kon Yàlla salaam la, liñ ci bu ñu ko waxee mooy saalim la mina shariki, mucc na ci aji bokkaale, mucc ci ndend, mucc ci ab nawle, mucc ci soxna, mucc ci doom. Kon bu ñu xoolee ni ko Ibnul Qayyim waxee, bu ñu xoolee benn bennati melo yi suñu borom yi, danga gis melo bu mën a doon rek day mucc ci ab safaana, muy la koy indil ak manka da ciy mucc. Boo ne Yàlla xaadir la, kon Yàlla salaam la, ay saalim la min al aajisi, ku mucc la ci ak tële. Iradatullahi salaamun la min al xuruj an il xikma, buñ ko waxee mooy Yàlla iraadaam lu mucc la ci génn xikma, génn ak xere. Waaye xam-xamu Yàlla, Yàlla bu ñu nee aalim la, ilmuhu salaamun min an nisyaan, mooy lu mucc la ci fàtte wala Di soxlawoo fàttaliku mbaa ay xalaat. Waaye bu ñu ne xayaatullah, ñu ne xayaatuhu, kon moom itam saalimatun minal mawti, ay salaamun minal mawti. Bépp melo ci melo Yàlla yi rek salaamun la, ay saalimun la ci ab safaanam, ci lu koy andi ak manka. Samuhu, ñu ne salaamun min assamami wan naqsi, dafa manqué. Bu ñu nee salaam samuhu, ñu ne dafa mucc ci tëx ak manqué dégg. Kalaamullahi, ñu ne salaamun min alkasibi wal laxwi wal xatai wal fuhsi. Yàlla ay waxam dafa mucc ci fen, mucc ci ay neen, mucc ci njuumte, mucc ci lépp lu ñaaw. Kon loolu benn la ci maxnaa yi Alquran andi assalaam, muy dikk na doon tur ci tur Yàlla. Ñaareel ba, salaam dikk na ci Alquran amee maanaam nuyoo ak taxiya,